Dañ fexe ba xam turu borom place ba. Laajte ko, ñu ne leen soit ma ngay nelaw wala yooyu, mu mel ni ku koy woo téléphone. Ne jotuma, xam naa dina toog di xaar comme ku fa am ñaw. Dina fexe ba yónni xale bi, bu xale bi bougé la fay ñaw, dina ko ramasser yóbbu. Def nañ ko marché HLM, def nañ ko fa ñetti place.
Tey wax ni.
Maa la wax lii.
Ay ñawi jàmbur la ñuy yóbbu.
Ñawi jàmbur.
Cey, réew mi day gën di yàqu saa yoo xëyee.
Réew mi day jaxasoo.
Gars yi, ku ci nekk ak technique bi ngay dóore.
Réew mi day ping pong fi mu nekk nii, bopp lay doxee.
Ñu déglu.
Déglu.
Tailleur laa nag quoi. Dafa am nag lu ma bëgg suñu mbokk tailleur yi bàyyi ci xel. Dafa am benn femme buy ñëw fii marché bi, mais bu ñëwee, xam nga ne fajar gi dañuy fanaan ba faj ba ay 4 heures, 5 heures, gars yi dem tëdd. Léegi nag bu ñibbee, xam nga xale yi ñooy teel a xëy si, booy yi, apprenti yu ndaw yi dañuy teel a xëy si. Bu ñu ñëwee, dañuy ku nekk si atelier bi di balee, di defar yooyu noonu. Léegi nag ñoom dañuy xam ni xale yi ñoo fi nekk. Léegi comme ñun ñooy fanaan, léegi ñun dañuy dem nelaw ji. Léegi bu ñu tëddee parce que ay 11 heures ay ngay xëy si, ay midi. Léegi nag ñoom bu xale yi xëy si, dañuy ñëw profité ñëw fa. Léegi bu ñu ñëwee, dañuy ñëw, xaw ma nu ñuy def ba laajte sa tur xam ko. Bu ñu ñëwee, dañuy laajte xale bi ni ko: "Ala diw?" Mu ni ko ñëwagul. Ñu ko ban heure lay ñëw? Mu ni ko 11 heures lay ñëw wala ci kanam lay ñëw, midi. Léegi ñoom dañuy toog foofu ni ko: "Man sama ñaw laa ko joxoon, waaw, xaaral ma woo ko." Di woo woolu, xam nga ni ah day sonné de, xam naa day new wala xam naa day sangu wala nangam ak nangam, toog. Léegi dañuy jéeg moom yàgg, xam nga marché bi boobu day wét, kenn du fa ne. Léegi dañuy jéeg moom yàgg ni la: "Kaay xale bi, kaay am yoon am jëndal ma fii café." Xam nga, jox ko pour mu dem jëndi café wala ñu yónni ko benn affaire pour mu dem. Léegi bu demee nag, ñu ko defee ñu ramassé nag ñaw jàmbur ya fa nekkoon yëpp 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 yëpp, yóbbu ko. Fii lañ ko def léegi suñu atelier fii marché HLM fii nii, atelier bi ma nekk nii. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Am na ñuy def loolu te jigéen lay nekk. Def na ko fi ñeent, ñetti atelier, xaw ma ñeent, yoo xamante ni day teel a ñëw. Waaw, day bàyyi ba gars yi dem, bu ñu xëy seegul, xale yi ñoo fi nekk, mu jaar ci suuf ñëw fii. Presque ñu fi tëju du bari, xale yi rek ay ubbi atelier yi ak ñenn ñi. Léegi nag xam nga doo gis nit yor mbuus rek nga ne ko foo jëlee mbuus wala fii, da ngay foog ni dafa récupéré ñaawam di dem, fekk récupéré wul ñaawam di dem, dafa ñëw teg dil ba yóbbu ñaw jàmbur yi. Lii dafa metti ndax ay nit jox la seeni ñaw, xam nga war a ñëw jëli seeni ñaw, ñëw fekk ñu fa ñaw ya di ay jasneeru jàmbur ñoo xamante ne dañoo war a dem julli ji. Tey ñu ñëw fekk ñu fi seeni yére. Léegi nga bëgg jëndaat yow tisi, tailleur bi yow jëndaat tisi wala ba teeku yow jëndaat la nga fay def ñawalaat leen. Léegi yow après mujj bi yow yaay perte rek. Waaw, yow tailleur bi yaay mujj perte. Waaw, ndax nit moom xam nga du la même du la mën a fayeeku te fii des fois du ay client dañuy ñëw rek jox la seeni ñaw. Waaw, mënoo def lu dul fay leen. Waaw, métti na trop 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 nag.
Dégg nga.
Mais metti na trop, wax na dëgg.
Waaw.
Metti na trop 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 trop, ndax lii mënoo ko expliquer nit ba mu comprendre.
Te xam nga problème bi mooy, gis nga Ndiaye, li Sanex waxoon ca Bercy ba, dina am ñoo xam dañuy dox dem, am ñoo xam dañuy dugg gaal dem, am ñoo xam dañuy raam di dem. Tabaski tamit da ngay gis koo xam da koy jaral lu nekk juste pour benn fan.
Non mais man yaakaar naa ñiy dugg ci place yi di sàcc wala ñiy dem ci jaaykatu tissu yi di sàcc tissu yi, defuñu ko pour ñawlu ko de, dañ koy def pour am ci xaalis.
Waaw, mais boo fekkee tissu bi ñaw la pare nag.
Boobu àq de xaw ma noonu ni nu ko nit mën a gàddu.
Tas yaakaar.
Mais comme nag xam naa ne tailleur yi jamono ji ñoo ngi déglu xalaas.
Waaw.
Ku ko ci dégluwul nii parce que da ngay nelaw, li leer mooy boo yeewoo.
Waaw.
Boo déglu revue de presse ba pare.
Waaw.
Ci xalaas bi ngay jàll.
Mës ngaa romb marché HLM?
Bàyyi ma eggale, bàyyi ma eggale.
Dama damay dëggal li nga wax.
Bu ñu dégloo xalaas bii, nañu xam ne waa ji wax.
Waaw.
Dimbale na leen. Dimbale na boppam, mais dimbale na leen. Ñi ñuy bàyyi ci place yi, nañ leen jox ay instructions yu wér péng.
Voilà.
Nañ leen wa te waruñu sax di bàyyi benn nit wala ñaari nit. Boo amee apprenti, da ngay organiser wu. Ñii ñëw, bu ñuy ñëw guddi, bu ñu xëyee nga teg ay apprenti ci place bi. Xanaa kii yónni mënut a yónni ñaar wala ñeent ba juróomi apprenti yam fay fekk.
Si.
Il faut que ñu jël seen ay matuwaay parce que autant ñoom ni ñuy xëyee di góorgóorlu, di wut lu ñu am, di wut teraanga, di dundee seen ñaq, mu metti lool. Paas ñaw dafa metti de.
Mais nag Ndiaye, foog nga bàyyi xel benn affaire tamit de.
Waaw.
Atelier tailleur yi, lu mu bari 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 nit, par exemple am ñoo xam quatre quatre fay nekk, am ñoo xam 10. Mais tey jii guddi bu ñëpp liggéeyandoo dañuy sonn.
Amee
te bu ñuy commencé veiller dafay yàgg ay un mois wala 2 mois avant ñu commencé veiller.
Mais loolu jar na veiller, boo yeewoo tëj place bi dem, moo gën ngay fay.
Dëgg bi mooy nañ bàyyi sàcc gi.
Loolu moom du fi.
Jigéen ñi di wër ci marché yi di sàcc, pour lan la? Nañ bàyyi loolu.
Mais non, ku la ay jigéen kese koy def.
Non, man jigéen ñi laa wax, rafetul ci jigéen quoi, dem sàcc ay say tissu moromu jigéen.
Yi ñawlu.
Ñu dem.
Mës ngaa romb marché HLM heure xalaas?
Yow nit nga, nu may defee xalaas di romb marché HLM heure xalaas?
Waaw, non, yenn saa yi nga bañ a liggéey par exemple, nga jaar fa. Man dal na ma.
Non.
Dal na ma, liggéey ma, ma jaar fa heure xalaas.
Non, man nag yaakaar naa ne su ma liggéey siwul moom, maa ngi ci yeneen yitte yu dul di wër marché yi nag, wax dëgg fa Yàlla.
Kon daal boo demee wër marché yi. Ndiaye. Waa Jamra am nañ liggéey de. Ndiaye, gis nga waa ji di waaj a wax nii. Buñ ko dimbaliwul dëgg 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 dëgg, mi ngi ci pant boo xamante ni daanaka man mën naa ne egg na fa. Waaw, ndax booy déglu élément bi ci ay kàddoom, ci genre maanaam ci façon waxee na mu baal ma, mais di nga comprendre que ni waa ji basculé na bu yàgg. Dafa ne ci kër. Nijaayam bu bokk ak yaayam di ko sàkku.
Góor la.
Góor la.
Ñaataat la?
Mi ngi ci presque léegi ay 18 ans, 19 ans instant bi.
Loolu léegi la wala ba muy nekk xale?
Ba gàmmu gi paase.
Te nijaay moo koy def.
Ñaari nijaayam.
Dañ ko bëgg a def góor jigéen xam.
Kenn ki ah def nañ ko ko pare. Moo tax man la booy déglu nga bàyyi waale xel terme yi muy utilisé. Ba ci bu bëgg liggéey, façon liggéey bi mu bëgg.
Moom mi.
Waaw, ay ménage ak yooyu.
Ménage pour fomp.
Maanaam bëgg naa ku ma jàppal lu ma liggéey. Même ménage sax bëgg naa.
Te góor la.
Góor la.
En fait non, loolu garaawul, am na góor ñoo xamante ne loolu métier la.
Waaw, non, d'accord, mais non, métier la comme en fait comprendre fu ma waxee. Après da ngay déglu ni mu ko waxee, c'est-à-dire jël nañ ko jëlee ko ci benn environnement, dugal ko ci beneen environnement. Comprendre nga? Moom nee na nijaay ji magam la ko ñu ko doon def.
Magam moom mi wax.
Magam moom mi di wax ba magam jóge ci kër gi dem. Nijaay ji viré ci moom. Bi mu viré ci moom dem ba benn instant, nijaay jóge ci kër gi moom dem beneen dëkk. Frère nijaayam maanaam beneen nijaayam bu ndaw ñëwaat nekkaat ak moom noonu.
Continuer job bi.
Waaw, ba nijaayam ji ñëwaat bu ko defaat nag ci la fippu nag, te papam génn na àdduna.
Ku mu nekkal yaayam?
Maamam la nekkal.
Anamu.
Déglu.
Man dama jaaxle, moo tax may wax, dama sonn. Kër gi mënatuma wax ak kenn. Ñoom ñëpp instant bi nii dañ maa jël tegee ma ne la te dara waralu ko. Stress boobu sama nijaay ñoo ma ko yóbbu. Dañoo dëkk ci tëddee ma guddee ak bëccëg. Sama nijaay benn bi moom mi ma ko dalee def dafa yàgg. Waaw, ndax sama mag la ko njëkkoon def, chaque jour muy def noonu ba si yàgg am ñuy dem daara. Sama mag bi moom mu fipp ni day ànd ak ñoom dem daara. Ñu wax ko mun dee dem daara. Boobu man gën na maa nekk xale. Léegi bi mu demee noonu si laa xamee ni sama nijaay daf ko doon tëddee, ndax man sama mag bi bi mu demee sama nijaay dafa daal di viré si man. Premier jour bi ma woowee damaa ñëw, boobu sama maam dafa dem di jaay, moom marché la fa daa jaay. Ma ñëw dugg si néeg bi, mu daal di ma kaay, ma ñëw, mu téye sama loxo bi, daal di ma tëdd si kaw lal bi, ma tëdd. Mi ngi yor benn pot, comme lu mu sa def si la ko diwee si man, daal di commencé tëdd sama kaw di ma def nag su dul noonu. Jour boobu noonu sama naq bi bi ma génnee daf doon metti, sama lépp di metti. Mënuma fexe ba wax ko suñu waa kër ndax tiit na te dafa yóbbu woon suñ fi bi, kenn ñemewu ko fa woon. Affaire bi metti ma trop, ma dëkk si moom si noonu di ma def nag su dul noonu. Man damaa dem ba nga xam ne damaa sonn, mënuma kaa wax. Ñu dem ba mu yàgg mu daal di Yàlla dogal moom mu daal di génn dem beneen dëkk. Bi mu demee ma yaakaar ni foofu lay yem. Mu am beneen rakkam boo xam ne dafa nekkoon daara, mais moom dafa jóge ñëw fii nii fekk ma fi. Am benn bis man may dem di sangu, léegi moom ndekete mi ngi taxaw foofu noonu. Moom itam mu daal di ñëw fekk ma si duusu sangukaay bi, mu xëcc duus bi, ma duggaat si biir, mu dugg foofu noonu. Ci la jëlee loxoom mu téye ko sama baat bi, moom daal di may téye ne ma gis ne fii laa lay rey. Nekk foofu noonu dama def lu metti. Man tam ma daal di nangu li wax. Bi mu paree ma génn ni ko yow dinaa la boole, mais amoo fit wax ndax man boobu xam nga mënumaa wax. Rakkam bi nekk ak man si noonu, moom itam di ma tëddee guddi ak bëccëg, lu nekk mu def ma ko. Dem na nii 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 laa la wax ba am jabar, dafay bàyyi jabaram di ñëw si man, lu nekk mu dima ko def. Man dem naa ba nga xam ni sax su ñëwee dama koy bàyyi mu def lu ko neex, bëgguma sax wax. Su ko defee wala ñu àppal ma foo xam ne nekkuma fa. Am na jabar ba ami doom ba nii dangay ñëw, lu nekk moo ma koy def. Magam bi dafa ñibbisiwaat moom itam, sama beneen nijaay bi moom itam ñibbisiwaat. Léegi bi mu ñibbisee moom yaakaar ni la nekkoon ba tey moom mooy nekkaat. Mu daal di ñëw fekk gàmmo gii jàll suñu kër yëpp gàmmo ji, man ma war a gàmmoo ji Cees. Léegi na man ma daal di bàyyi comme biñ ne suba la gàmmo, Si laa bàyyee ba guddi may soog dem, mais bëccëg bi noonu moom daf maa woo, ma ñëw, ma daal di fekk ko sa néegam. Ma yaakaar ne lu nekk la ma doon ak man, pour man sax bàyyi na lool. Ma dugg toog si lalam. Léegi mu jóg taxaw si côté bunt bi, taxaw wut si ma, mu summi tubayam bi. Léegi man si laa ne: "Yow, lan ngay def nii?" Mu daal ne ma: "Hee, tëdd la la wax." Ma ne ko: "Yow?" Mu ne man ko: "Su nekkee la nga yaakaaroon ni moom moo nekk, nekkut te leen dinaa la ko xamal. Soo bañee problème bu ma laal man, li nga nekk nekkatuma si. Ñàkk fayda gama la wonoon nga napp ma, léegi nekkatuma si." Génn néeg bi, mu xajal ma ma jàll, mu lànk ma. Léegi si la fippoo, mu bàyyi ma ma génn. Amatuma benn xarit boo xam ne yaa ngi ñëw toog suñu buntu kër di ma seet. Man tam nag dematuma fenn. Loolu moo tax ma ñàkk ay xarit. Instant bi may wax ak yow, liggéey defuma ko, defuma dara. Dërëm sax suñ ma ko mayut amatuma ko. Fu ne dugal naa fa sama bopp, fu ne ku ne ku ma xam nga nekk si biti, wax naa la ni la ngir Yàlla, soo gisee foofu noonu liggéey, donte sax su nekkee bale la wala minaas, man bëgg naa. Man damay toog ba mu yàgg sax xaru laay bëgg, ndax man sonn na, kër gi am ma fi jàmm. Lii nii dama ne woon dama ko nga ñeppi ko. Sama yaay bañu ko, mais dooleem eggu fa, te man maa war a taxaw dimbali. Man damay toog ba mu yàgg ma ni man téemaa jël beneen yoon, dugg si beneen yoon, mais man sama yaay rek laay xalaat. Su du woon ak moom lu bari mën naa si dugg.
Gis nga Mohamed. Li tax ma ne la maanaam mi ngi basculer jëm ci beneen environnement. Xëy na yow di nga ko comprendre, mais ñi dégg duñ ko comprendre. Daf ci am ay wax yoo xam ne dañ koo dindi parce que dafa adéquat wul wala rafetul ñu teg ko ci rajo. Ak terme yi ñu ko utiliser. Loolu moom moo tax ñu jégal ñu ci loolu. Mais daal kii dégg nga ci fin bi lu mu wax, day dem bay xalaat sax maanaam dem dugg ca dund ca carrément, moom daf ko liggéeyam.
Mais au-delà de ça sax, xam nga kii dañoo changer baat bi.
Waaw.
Même waxin wi sax dafa jigéene.
Waaw.
Même boo ko déggee muy wax sax day mel ne xale bu jigéen mooy wax.
Mu ngoog.
Peut-être juddoowul noonu. Mais gis nga paas am na loo xamante ne ji boo ci dugalee nit rek yaa ko sànq. Fii laa leen di wax ne leen suñu doom yu góor yi nañ leen yar ci jikko yu góor. Suñu doom yu góor yi nañ leen nañ maanaam na góor ñi nekk ay góor, jigéen ñi nekk ay jigéen. Mais moom nag li muy dund moom dafa sax far jéggi dayoo. Te nag boo demee am na ñu naan non, moom la neex parce que boo amee 18 ans ñu lay def yenn yow la neex. Gis nga nit ki dinañ ko jàpp foo xamante ne ji wala am xelam tëju tëju boo xamante ne ji li muy dund du xam nan la koy lijjantee.
Mais Ndiaye, lu tax ñu ne tàmm laago la?
Au-delà de tàmm bi sax, xam nga tey bu amoon fu mu ko dem jooyee, du ñëw ci rajo yi. Mais tey bu demoon police wala mu dem feneen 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 fu mu ko war a réclamer, après moom ëllëgam këram nan lay dundee, loolu mooy doon problème bi. Te gis nga paas, gis nga jamono ji muy wax nii, man leer na ma ne am na ñeneen ñuy dund lu gën a doy war.
Pire.
Moo xam ay góor lañu, moo xam ay jigéen lañu. Te li lay war a suul yi dama koy faral di wax, na góor ñi di wax waxi góor, jigéen ñi di wax waxi jigéen. Am na fu ma demoon daje fa ak benn waay ñuy waxtaan cofeel bu mu am ci ñun. Ba mu waxee ba ne maa la bëgg pire laa rocc sama loxo. Parce que Mame Saliou Ba xoolal dara toppaatul ci wax ji.
Est-ce que xam
Parce que y a de ces termes là, même bu fekkente ne tendance bi la. Même bu fekkente ne voilà quoi tàmm la. Dafa am loo xamante ne ji jarut a jëme kaw.
Maanaam di ko wax sax quoi, di ko wax.
Mais non, jigéen ñee ko moom nañ ko bàyyi ak ñoom. Nan koy jàkkaarloo góor na yow. D'accord naa nit mën nga ko sopp yëpp, d'accord naa. Xam nga wane ba yegg ci maa la bëgg pire.
Ndiaye nag maa la bëgg pire. Mais loolu yëpp dafay dépendre ci ni nga koy waxee. Mi ngi dépendre ci yow ni ngay utiliser maa la bëgg pire bi. Xam nga fekkente ni góor nga am noo koy waxee tamit, wax dëgg Yàlla bu dëgërul tamit. Mais loolu Ndiaye maa la bëgg.
Oui ma.
Waaw.
Da ngay génn de.
Génn dem fan?
Non, yaa ngi génn de, y a de ces choses là je ne négocie pas.
Non Ndiaye, mais dëgg dafa neexul. Xam nga problème bi.
Dama la wax lu leer.
Non, li nga wax ni dëgg la. Xam nga yenn saa yi Ndiaye.
May ma tuuti. Inspecteur, yaa ngi en direct de, loo xewle?
Maa la bëgg pire.
Inspecteur Ndoye Bane nga ne dégguma. Dégguma li nga wax, yaa ngi en direct de.
Non, nag maa da ngaa sama kaasu ndékki bi quoi.
Ah d'accord, pour man information nga may jox sax. Yaa ngi dégg. Léegi nag problème bi mooy cas bi nuñ koy lijjantee.
Xam nga amoon na bu fi jàlloon la fois passée. Amoon na benn dame bu ma fi woowoon doon ñu wax ne Hôpital fan la yaakaar naa. Am na fa genre thérapie yooyu ñuy def. Comme nii, comme genre gii nii. Nga xam dañ leen fa yóbbu di waxtaan ak ñoom yooyu noonu. Cas bi fi jaaroon kooku waxoon naa ko, mais ndax dem na wala dem na ko wóoruma. Mais en tout cas fekkee mën nañu ci jox loolu lu gën a précis. Est-ce que dañuy fay, naka lay demee? Ñu jéem a xool lu ñu leen fa orienté, parce que lii moom sax mënut a wéy de.
Waa ñii dañoo soxla suivi, xam nga.
Waaw.
Nee naa la ki nekk ci lu baaxul, bu ñëwee siiwal ko wala mu ñëw wax ko rek, mooy bëgg na caa génn. Ñi ci nekk dëgg-dëgg, heure bu ñu xëyee nuñ ci gën a yokkoo la ñuy seet.
Bien sûr. Waaye.
Comme moom nag ñëw na fii di wax lu mu dund, lu metti. Il faut que ñoom it ñuy xam, maanaam ñuy wax nit ñi nekk ci cas yi wala ci yeneen cas. Léeg-léeg dangay gis xale bu jigéen boo xam ne day jaay boppam, bëgg cee génn, mais xamul fan la war a dem pour ñu conseiller ko, ñu accompagner ko, ñu teg ko ci yoon.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis xale bu góor boo xamante ne ji kër gi mu nekk yii la fay dund. Mu bañ a yegg ci di dund ak ngóor jigéen, bëgg cee génn, mais du xam fan lay dem.
Dañ lay xas boo ko waxee.
Donc il faut que nag ñu am ñu leen di orienté, dina ci baax de.
Waaw.
Dina ci baax torop.
Léegi nag Ndiaye, xam naa ne élément bi ñëw du ci xaj. Mais dinaa wax leneen loo xam te mooy gën a influencer nit yi. Gis nga Ndiaye, boo duggee ci TikTok bi, gis ay góor yuy jaay ay xeesal, ay góor yuy jàmb ay diw di ko jaay. C'est-à-dire bu ñuy maanaam bu ñuy def live nga leen di seetaan, yow da nga naan Sénégal dafa nekk à l'envers.
Léegi mais xam nga.
Non, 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 en toute franchise, c'est-à-dire Ndiaye.
Waa léegi Attends, bàyyi ma expliquer la.
Waaw.
Yow xam nga ne ci TikTok bi la ñuy dem di jaay, looy wuti ci TikTok ba?
Wax non, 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 waxin la. Non, dama ne xam nga man par exemple man garaawul ci man. Man loolu mënu maa détourner. Mais te imagine xale ak léegi booy ni ñu nekkee ci internet bi ak yooyu noonu. Sénégal amuñu benn kii ñu teg ci réseau yi. Comprendre nga? Nga dugg fekk benn góor gu ne léegi nga toog, c'est-à-dire buy wax yow tu te poses la question, boo kii woon image bi déjà doo xam ndax góor mooy xool jigéen. Léegi góor boobu moom mooy toog naan la ay xeesal bii dafay dindi rew, xeesal bii nangam ak nangam, saabu bii boo ko sangoo dugg na fi génn na fële, lii dafay yokk say hanche. Góor am nu ñu koy waxee ñun bu ñu toogee fii naan góor da def yëfu góor, am na góor bi def yëfu jigéen ci internet bi, ñu ñëpp di ko suivre te kenn du ko wax.
Ah mais non, ñu ko suivre lay lor passe foo xam ne boo fa demee doo fa gis lu la gënal.
Waaw.
Yomb naa saafara, jarul dem. Pourquoi nga fay dem?
Góor di jàmb saabu.
Bu fekkee yow xam nga ne fii boo fa demee doo fa gis lu baax wala doo fa gis lu la neex wala la nga fay fekk neexu la, te xam nga ne boo fa demee fekk ko fa.
Waaw.
Pourquoi yele?
Waxuma man de.
Non, non, damay wax dëkkay man kay damay wax ñëpp laay waxal fi mu nekk ne.
Waaw.
Xam nga li ñu munta faj mooy li dal sa kaw. Li dal sa kaw la ñu munta faj. Mais loo xamante ne yow yaay jug jël sa taalu bopp, wut sa téléphone portable bu mën a connecté, dem wuti connexion, dugg ci taxaw dex ba pare taxaw fii naan internet beeg wala réseau social ñoo yàq nit ñi.
Te Seetlu li ma la wax bu baax nii.
Déedéet.
Genre góor yooyu bu ñuy def liggéey yooyu noonu, wala ñu nekk ay góor yu efféminé, boo duggee ci seen ay compte, ay jigéen dong ñoo leen supporté. Ay jigéen ñoo leen supporté.
Par contre nag am na, wax nga baat bi, am na góor yu efféminé te du ñuy góor jigéen.
Waaw. Waaw, léegi loolu laax léegi jigéen ñoo leen di ràngati nag.
Mais ca yarin bala.
Jigéen ñëw ràngati leen. Xam nga Ndiaye lu gën a bon, xam lu gën a garaaw, mooy man maa lay encouragé ci li ngay def te ñaan ma Yàlla am doom bu mel ni comme li ngay def.
Ak a bari ci réew.
Jigéen Sénégal loolu, jigéen Sénégal ku fi góor jigéen ñoo def góor jigéen.
Ah déet, bul généraliser.
Non, maanaam la plupart bokk.
Ok.
La plupart ñoom ñooy supporté góor jigéen ñi, ñoo leen di fréquenté te ñaanu ñaan am doom góor jigéen.
Waaw, da ngay wax loolu. 77 150 17 17, ñëw bàyyi leen ak rédaction bi.
Ba suba.
Sa yóbbal maa ngi dem ba ëllëg bu ma ñëwee.